Fi mu ne nii day àgg naa ci foo xam ne nii buñ li ne woon julli leen ak woor sax ma def lu ko mën naa ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, tawfiqu àdduna ak alaxira. Mbokk yi, sama kàddu yi day dem ci kàddu yi nga xam ne ku ñuy wax Cheikh Ndigal Fall génnee na ko, xëy na di kilifa ci Baay Faal yi, di sët ci Ibra Fall, bu fekkente ni juuma. Temps yi dafa def ay tasrixaat, ay révélation, génne ko ci di wax ni muy tuub ci lépp lu mu wees. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali ko ci tuub googu.
Dëgg Yàlla, lii may wax damaa ñor, moo tax ma di leen ko yónni, ndax damaa àgg ci foo xam ne wax dëgg Yàlla li ma yenn bu ci lii toppee nag nday diis. Tudduma kenn, tuddaguma nag baatub kenn, waaye bis ni tey daal maa ngi lay yónni ci ñoom, yéen ñett ñooñu, yow Ousseynou Mbaye ak sëñ Ama, di ko tàmbalee ci Daba Njaay ba ci doomi Ousseynou Mbaye ji nga mujj yor muy Maam Jaara. Bis ni ke tey na nga leen leeral ñoom ñëpp, ñu ne ci bitim réew ak ñu ne ci biir réew mi. Bis ni ke tey jéggal naa ñëpp ci wàllu soxna, mënatuma ko, loolu la Yàlla def. Ñaar dal na ma, doon naa mag te tooguma, te it wéradi day am, te at yii ma am day tuutee tee ma àgg ci Seex Ibra ci 5 at, ndax man muy dund ba am 70 at lam fa doon wéyee mën na koo wéyee, waaye nag waxuma le wéyee nag maanaam ak mooy déedéet, ndax kon sax Yàlla ëllëg. Maa ngi lay ñaan itam ngi waxal ma taalibe yi, ñoom ñëpp nañ ma jéggalul Yàlla, ndax sëñ Saliou mi nu gën sax da ko daa wax, ndax xawma lu ma tooñ Yàlla ba tax mu teg ma wii tiis, moo tax ma bëgg nga jottalil ma. Jar nañ ko wax ci rajo yi waat yi sëñ Cheikh Ndigal nee na képp ku ko yaakaar wala ku ko bëgg na nga ko jéggalul Yàlla, ndax xëy na daa def loo xam ne nii moo tax Yàlla di ko teg yii, te kenn la Yàlla jomb te teg aw tiis, waaye nag danga ko muñ, waaye nag muñ gi mooy xaqiiqatu tawba addamaaw di. Man daal li ma xam mooy ñàkk dëgg-dëgg tuub mooy ñàkk a dellu ci la nga defoon. Man nag li ma fas yéene ci li ma jublu, xaw ma lu ma weesu, waaye li ma jublu soobee Yàlla fasatu may def lu naqari Yàlla te di ko tey. Waaw, fi mu ne nii day àgg naa ci foo xam ne nii buñ li ne woon julli leen ak woor sax ma def lu ko mën naa ko. Lii nag dama leen a yaakaar yéen ñett, ndax wa asidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulun wa imra'atani mimman tardawna mina su'adaa an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra wala ya'ba su'adaa. Kon léegi war ngeen ma koo defal, bu ngeen ma ko defalul seeni jëmm itam ngeen def ko ci lii ma wax, ngeen defal ma ko ci.
Waaye nag kàddu yi dafa am lu am solo loo xam ne ñu bari bàyyiwuñ ci xel, te dañ ko cee war a bàyyiloo xel moom. Ba tey tuub bi, lu ci gën a fës ci tuub bi mooy ci wàllu soxna yi. Boo déggee nu mu waxee, dafa mel ni amoon na ay soxna yu bari yoo xam ni xëy na xam na ni lislaam mayewul lim bu mel noonu ci ab góor mu daal di koy yor ci ay soxna. Ñu bari loolu lañu wax, te waxam tamit soo ko déggee lool nga ci boo ko dégloo lool nga ciy dégg. Waaye lu gën a garaaw ci mbir mi, dafa ne fu mu ne nii suñ ma digaloon ma julli Ak moo woor sax dinaa ko def.
Fi mu ne nii day àgg naa ci foo xam ne nii buñ leen woon julli leen ak woor sax ma def lu ko mën naa ko.
Suñ ma digaloon ma julli, julle koor suñ ma ko digaloon sax naa ko def. Kilifa gi, julle koor dañ la ko digal ba noppi. Wax ji man li ma doon xaar mooy fu mu ne nii dinaa tàmbalee julli di tàmbalee woor. Ci la tuub bi di gën a sell, ci la tuub bi di gën a wër. Waaye tuub ci ay soxna rek yoo xam ni dencoon nga leen, bàyyi leen wala nga yeewi leen ba pare continuer di ñàkk julli ñàkk woor, tuub boobu amul benn njëriñ. Ndax bàyyi julle koor moo gën a garaaw takk lu ëpp ñeenti soxna. Takk lu ëpp ñeenti soxna, yeneen ñeenti soxna yi islaam da koy considéré, du ko considéré. Lu ëpp ñeenti soxna, yeneen soxna yi islaam du ko considéré. Loolu àtteb njaaloo lañ koy jox. Waaye njaaloo bàkkaar bu mag la, waaye bàyyi julli bàyyi woor kéefër la. Bàyyi julli bàyyi woor kéefër la. Comme kéefër moo gën a garaaw bàkkaar bu mag, ndax julli dina nekk jullit tàbbi ci bàkkaar bu mag. Te ku bàyyi julli bàyyi woor yow nekkagoo jullit. Comme loo mënta tuub, tuub boobu amul njëriñ, islam du ko considéré. Moo tax li ma koy dénk mooy na tuub, tàmbalee julli, tàmbalee woor. Bu deful loolu, leneen lu mu mënta tuub am lu ko benn njëriñ. Nabi sallallahu alayhi wasallam ne as-salaatu imaadu diin, julli mooy fondement wu diine. Loo xam ni fondement am indiwoo ko, amul njëriñ. Kër bu amul fondement, kër googu du taxaw. Julli noonu la mel ci diine. Te julle koor ponki lislaam la. Jullit pour mu nekk jullit, pour ñu nangul ko njulliteem, faaw mu appliquer juróomi ponki lislaam yi. Benn bum ci bàyyi yëfër la, du jullit. Ñaari baatu seede yi, taxawal julli, joxe azaka, di woor, aji màkk soo ko mënee. Comme ñaar yi la ñuy wax ni nit ki su ko mënee rek la koy def. Ci ponk lislaam yi ñaar yi la jox, bu ko mënee la koy def, joxe azaka ak aji màkk. Mais yeneen ñett yi da koy def par force, muy ñaari baatu seede yi, muy julli, muy woor. Woor bu fekkente ni mënul woor, islaam nee na ko am na lu mu ko digal, am na lu mu koy remplacer. Fekkee mënul woor la ñu wax, ku màgget dem ba mënul woor wala feebar, bés bu nekk na génnee la lelal am miskin. Julli wàccul kenn même bu feebaree. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na solli qaa'iman fa in lam tastati fa qaa'idan fa in lam tastati fa ala janb. Julli taxaw, soo mënul julli taxaw nga toog julli, soo mënul nga tëdd julli, wala nga tëddee wet julli, wala nga jaaxaan julli. Comme julli wàccul kenn. Julli ba amul kuñ naan ku ko mënul, déedéet. Dañu nit bu tëddee sax feebar, nu mu tëddee noonu ci biir xelam na julli ci xelam. Comme nit ki mënul màbb ñaari fondement wu lislaam ba ñett sax, parce que Baye Fall moom ñetti fondement wu lislaam la màbb. Baye Fall dafa màbb julli, du julli, dafa màbb koor, du woor, dafa màbb aji màkk, du aji màkk. Comme kooku mënul nekk jullit. Comme kooku lu mu mënta tuubit te tuubul ci lii, tuubam boobu amul njëriñ. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la. Ku ko bàyyi yéefar la. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonent sallallahu alayhi wasallam waxaan ne bayna rajuli wal kufri wa shirk tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaani luy njëkk a régler yowmal qiyaama mooy julli, su baaxul doo jàll. Mu ne awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yowmal qiyaama as-salaa, Julli mooy luy njëkk a àtte yowmal qiyaam. Yàlla mu ne ña dul julli ñooy dem safara. Maa salakakum fi saqar yowmal qiyaam. Aaya suratul mudaththir, alquran laa lay wax. Dafa xool waa safara ne lan moo lay yóbbu safara. Qaalu, ñu ne lam naku minal musallin, daawuñu julli, daawuñu julli. Naam. Comme sëriñ bi, li ma lay dénk balaa ngay génn àdduna mooy tàmbaleel julli, tàmbalee woor. Ku la waxul loolu waxul lu am. Ku la teggil julli dalay nax. Ci ay caaxaan teeg kese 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 la tegu, bàyyi julli ak bàyyi woor. Parce que dégg naa ko fii, moom moo ne Baay Faal bu gëm maamam du julli du woor, moom moo ko wax. Am na benn image photo buy circuler boo xam ni dafa nekkoon ci benn jumaa, ñëpp di julli, moom mu toog julliwul. Loolu musiba la. Ku dul julli doo jullit, yéefar nga, yéefar nga. Waruñu la may soxna. Boo deewee waruñu la suul ci bàmmeelu julli ñi, waruñu la jullee, ndax doo jullit. Waaw, li ma lay dénk mooy nga dellu tàmbalee julli, tàmbalee woor. Amul kenn ku lay digal julli, doomu aadama amul sañ-sañ, Yàlla moo la digal julli. Que bu fekkee da nga ne fu mu ne nii suñ ma ko digaloon, day mel ni da ngay xaar ab doomu aadama mu digal la ko. Yàlla la ko digal, kooku àq bi Yàlla la, da ko war a jox. Doomu aadama amu ci wàll. Képp ku gëm ni julli teggeeku na la, ak koo mënta doon, ak noo mënta toll, ak loo bari bari ay taalibe, nga jàpp ni julle koor teggeeku na la, génn nga diine lislaam. Loolu dëppoo boroom xam-xam yi la ak saxaaba yi. Lu dul waa Sénégal ci benn kuréel, benn puxus, ñoom ñoo ne ñoom teggil nañ leen julli, te teguñu ko fenn nag. Waaw, lu dul sama maam diw daawul julli, ma ni daawuma julli, tegul fenn. Waaw, comme Yàlla la Yàlla dimbali nga tàmbalee julli, tàmbalee woor, su boobaa la tuub bi di nangu. Waaye tuub rek ci ay soxna yoo bàyyi wala yenn jëfi ba pare nga continuer di ñàkk julli, di ñàkk woor, tuub boobu amul benn njëriñ. Yàlla du reconnaître li nga xam ne moom mooy tuub boobu. Ko wallahu alam, lépp loo xam ne jub na ci wax ji ci Yàlla la, lu ci dëng ci man la. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.